Lan leen jote mooy problème mu parcelle. Problème mu parcelle la ñu jotee. Xam ngeen loolu, yëg ngeen ko. Du xaalis bu mu ko joxoon liquide. Kaawu Doro Gueye bi, 24 terrain la Doro Gueye waxoon ne daf koy jaay kim amal problème. Benn terrain bu nekk mu ngi waroon a jar 50 millions pour benn terrain. Léegi 50 millions boo ko defee fois 24, daf lay jox 1 milliard 200 millions. Kon lii moo indi dossier bi mu doon 1 milliard 200 millions. Yéen a ngi dégg? Looloo indi dossier bi ba 1 milliard 200 millions. Aman lu ma def nii. Kon dossier Doro, 24 terrain la, mu ne benn terrain bu nekk 50 millions. 50 millions times 24 equals to 1 billion 200 million francs CFA. Dafay doon 1 milliard 200 millions francs CFA. Fan la terrain yi nekkoon? Ci ancien aéroport bi, foofu la terrain yi nekk. Léegi nag bi mu koy jaay waa ji, ay xarit leen ñoom ñaar, dañ ko séq. Waa ji gëmul Doro. Dégg leen bu baax tur yi may wax, ngeen jàpp ko. Mu am benn colonel bu tudd C, santam bi S la doore. Xam na boppam, ñi xam xam neen li may wax. Colonel boobu moo dëggalal Jacques Laye na ko Doro wax na dëgg, maanaam moo doon courtier bi. Colonel bi nga xam ne turam C la doore, santam S la doore, moo dëggalal Zaki na ko wax na dëgg, jox ko. Zaki yëkkati chèque 1 milliard 200 millions jox Doro. Bi mu ko joxee chèque bi, Doro doxal tey suba ngoon, tey suba ngoon, tey suba ngoon, ba coowi aéroport yu bari, parce que bari na ñu dóor ci coowi aéroport bi. Te Doro du Zaki rek la, mais Zaki moo ci ëpp lu mu joxe, 1 milliard 200 millions la. Léegi DSCOS ci boppam def ci benn communiqué, seen directeur Mamadou Gueye mu def communiqué ne jaayuñ fenn ci aéroport bi, jaayuñ. Zaki dégg loolu, waxaat ak Doro, Doro di ko jox confiance ak calmant. Colonel bi ci turam commencé C, sant bi di S, di jox Zaki calmant. Mu dem ba xalaat ne lii du dëgg, mu convoqué Doro, lifin plainte, mu plainte ko. Doro wuyu ji, Doro joxe assurance que bu génnee dans 48 heures dina régler nangam ci ay millions, joxe ko. Procureur de la République Abdou Karim Diop def ci yërmande, parce que sénégalais balaa mbir di ñaaw dañ koy rafetal. Mu utiliser droit, jàpp parole yi Doro, ñu bàyyi ko ca gendarmerie bi. Boobu kenn yëgul. Ci leen bàyyi Doro. Biñ ko bàyyee, mu dagg bi dem France. Ci biir France googu, laajal leen ma Mia gisee naag Doro wala gisee wuñ. Waxuma gisee neen de, dama ne ngeen laaj Doro. Tontoo sëriñ mu ne bi Doro demee France, yéen a ngi doon gisante wala gisewu leen? Question la. Su ne gisewuñ, neen jàpp ne gisewuñ. Bu ne gisee neen, gisee ci lan ak pour lan? Ci biir France boobu, Clara jabar ji dem na fa, gisee na ak moom. Ci biir France boobu, rakki ñaareel bi dem na fa, gisee na ak moom. Waaye Mia moom, dama laajte rek, ngeen laaj ko sëriñ bi mu ne bi Doro demee France nii, Gisee ngeen wala gisewu leen? Question la. Waaye Racky moom ak Clara gisee nañu ak Doro ndax seen jëkkër la. Ci la Doro dem. Bi mu demee nag, ci la Kaliphone Sall ak Adamo xamuñ lan la Doro di dox, xamuñ yan situation moo koy xaar. Man ma joteeg Ndeye Gueye, Kaliphone ñëw taf ma ne day dimbale jigéen, te démb moo fi doon saaga Fouta Tampi. Man mënuma comprendre dimbale jigéen bi, saaga jigéen bale, weer jigéen bi, mënuma comprendre. Moo fi dooroon aji caare. Adamo ñëw, kenn boolewu ko ci, mu taf suma yaay bi ci àllaaxira, saaga ko, tudd ay cëram ngir Doro Gueye, te man ma xam lu bari toog. Biñ ma waxee nag, mu leer ma ne bokkuñ classe man ak ñoom, mënuma fee nekk Adamo nga naan ma ne damay perte. Ma dem cuqati seen kilifa ki leen di may, di leen jox, teg ay dossier. Moo taxoon su ngeen demee suma vidéo yàgg, ma ne ko Doro, demal ci Abdou Karim Diop procureur nga régler sa dossier yi balaa génn, li nga fa yor bari na. Xam nga yéen a ngi fàttale ko. Léegi nag loolu indi benn problème. Kii li mu wax am na de, waaye fu mu ko jëlee, fu mu ko nangam, coow yu bari. Ñi doon jàppale Doro ñëpp roccee ko parce que ragal neen seen tur génn. Lii moo néewloo doole Doro. Mu waroon na ñëpp si vendredi, cas bi danse, mu toog. Mais pendant temps boobu noonu dossier mi di pending ci justice, moom mu ngi woon ci olala di enjoy boppam. Ñu ngi boole live bi, ah, xawma kan la. Suñ ko mënee tapoter, ma expliquer leen. Ba léegi Doro demul prison de. Doro demul prison. Peut-être lundi bii lay génn ñibbi këram wala mu dugg prison, mais demagul. Mu ngi retour de parquet ba tey yeggul. Moom Doro, man gisatuma, yéen a ngay gis. Xëy na tapoter bi la. Ok, moom bi loolu xewee, ñu jàpp ko yóbbu ko, Doro waxul de. Ci PV bi, biñ koy laaj di ko entendre, moom Doro moo tudd Macky Sall, moo wax ne Macky Sall moo ko waroon a dimbale, maanaam woote ko en tant que influence, moo waroon a influence en tant que président de la République pour que ñu valider ko terrain mu mun koo jox Jacques. Nii la Doro tuddee Macky Sall. Waxut Macky Sall la jox xaalis bi de. Mu ne dafa am ay mission personnelle yi mu doon doxal président de la République, monsieur Macky Sall, war koo dimbale en tant que président, woote fii ak fële, ñu tamponel ko. Ma ne loolu Doro dafay fen. Président Macky Sall, bi mu yëgee coow li, xam nga su ngeen ma toppee da ngeen di delluwaat ginnaaw sumay vidéo, noonu naa leen lan la Doro séq ak présidence bañ génnee communiqué ne moom liyeewul ak Marème Faye Sall ak Macky Sall. Jamono boobu la communiqué boobu génn, yéen ñëpp mën ngeen ko vérifier. Te waxoon naa ko ba ma génnee kaso, ma ne leen yéen ñiy tagg Doro tey, fexe leen pour défendre ko, ndax gis naa ay nit ci kaso gi moo leen pëtëxal. Dellu leen ci vidéo yi, boobu maa nga Sénégal. Ci la ma délégué Amar saaga woon ci suma téléphone. Wax jooju yàgg na. Léegi nag bi ko Macky yëgee, Macky dafa woo procureur directement, mu ne ko li Doro di wax du dëgg, xaw ma, yëgeewu ma. Bi muy dem tàgguwul ma, bi mu ñëwee yëgalut ma, xaw ma ci dara, bokk ma ci. Te Macky Sall, képp ku mu daan may terrain, da daan jaar ci procédure yi ba jot kayit gi, titre foncier ba pare, woo la: "Allo Cheikh Ahmed, amal naa la kër, mu ngi nii, yaa ko moom. Yow da ngay dem rek changer sa tur." Macky nii la daan mayee kër. Kon pour man Doro dafa weere. Weere mooy président de la République, même bu fekkoon yéen a ko def, amul fooy justifié woo. Te soo ko bëggee pëtëxal, dañ lay sacrifier, ndax système bi jàpp Doro moo gën a yomb jàpp Macky Sall, même bu doon dëgg la. Mais common town la, xamul nu mu demee. Mu bëgg a wane ne Macky Sall laa doon doxal. Doxal bi mooy lan? Jël xaalis jox saagakatu ndey, ñu saaga nit ñi seen ndey. Doxal bi mooy lan? Forum bu mayee. Ndax lii mooy doxal bi? Damay laajte, waxuma lii la. It's a question I just ask.
Mais gisuma tabax école, gisuma mu dem fu ñàkk ndox mu tabax fa teen ne ci turu président. Man mën na am, gisuma ko laa wax. Gisuma mu dem ba ci àll kekke ndeng mi tabax fa hôpital ne jigéen ñi ñu am doom ci turu président. Man gisuma ko. Mais dégg naa Adamo mu ne téléphone am bi muy waxee, mooy bi muy saaga, Doro moo ko jox ci kanamu Wally. Dégg ngeen Kaliphone wax ne Doro moo ko taxawee ni moo doon jox ñi ba mu tuddee ko doom. Yéen dégg ngeen loolu. Kon yéenay jugé. Lam doon doxal Macky Sall, c'était moom mu am importance, ñu tekki dara ci réew mi la ko doon jox wala ñu tekkiwul dara. Loolu yéenay àtte, man xaw ma ci dara. Damay teg rek ay propos seen kanam, yéen ngeen àtte. Ok, léegi Doro Gueye moo tudd Macky Sall ci PV bi, te loolu du dëgg. Loolu du dëgg. Léegi nag maa ngi dégg ñu ciy tudd Wally Seck. Non, Wally laalewul ci dossier bi, tudduñ ko ci. Doro tuddul Wally, Wally bokk ci. Ñu ngi ciy tudd Aziz Ndiaye ak Iliman Lam, ñooñu bokkuñ ci. Loolu du dëgg, kenn tuddut leen ci. Aziz Ndiaye moom gis naa ko mu def benn vidéo toog, waaw, tudduñ la nangam. Ma ne ko yow tee ngaa noppi te liggéey. Yow tudduñ la, loo waxee? Sénégal ku jub amul, ku Yàlla sutura la am. Yow tudduñ la kay, noppi rek. Waaye def vidéo toog ci otoom bi mel ni moom moo gën a set ci àddina. Or que du loolu. Man dama tilim, Aziz dafa tilim, suma baay dafa tilim, yaayam dafa tilim, ñun ñëpp a tilim. Ay bàkkaarkat leen, dañuy jum léeg-léeg ñu dugg ci loo xam ne leerul. Yow dossier bi tudduñ la, xam nga ne tudduñ leen, ñu ngi fen naan convoqué na. Loo defee vidéo ak koy waxal, looy wax? Te vidéo boobu neex na soppay, mais d'une part provoqué la. Te di ngeen gis conséquences yi vidéo yi te du yàgg. Vidéo boobu mu def du dara nag, aayul, mais nit dina wax dara jublu ca daqaar ga fekk guy ga la signifié. Iliman Lam boolewuñ ko ci dossier bii. Pas Iliman Lam dafa set, pas dafa yiw, pas def na, pas deful, mais tudduñ ko ci bii. Aziz ak Iliman set yombul, moytoo ko gën. Kenn defloowu la vidéo. Léegi maa ngi leen di leeralal ne dossier bii tudduñ ci Wally Seck. Ñu yàkkamti ak noonu Wally ñoo ko ci indi pour tudd ko ci, mais amul fenn fu Wally duggee ba Seck di dugg, c'est pas vrai. Bañ naan convoqué neen Wally, jàpp neen ko, du dëgg. Iliman Lam ak Doro, Aziz Ndiaye tudduñ leen ci, du dëgg. Léegi nag maa ngi dégg coowu 500 millions ak 300 millions. Xam ngeen nan la demee? Biñ jàppee Doro, avocat Doro yi ñoo wax ne am nañu 500 millions, mais teewul. Léegi nag fii may wax ak yéen nii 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 actuellement nii, démb avocat Doro yi ñu ngi war a daje ak avocat Zekola yi, xaw ma Zekola yi, ñu ngi war a daje pour waxtaan am nangutoo ci 300 millions. Colonel ba ma leen wax, colonel courtier bi nga xam ne mu ngi ci biir dossier bi, mënta génn, moo teewal 100 millions. Ndax yeneen 200 millions yi teew na wala teewul, leerul. Léegi nag ñaari avocat yi bu ñu dajaloo ba dangu, mu des ci juge bi nag, dafay bàyyi Doro mu ñibbi ci lii wala du ko bàyyi. Léegi 900 millions yu ci des daf koy fay ci trois tranches. Lii la avocat Doro yi xaatim, di xaar avocat Zekola yi ñëw, ñu nangutoo, ñu teg ko ci kanami juge, mu def ci yërmande bàyyi ko mu ñibbi wala mu jàllale ko. Mais Doro jàllagul prison. Maa ngi dégg première nuit prison jàll na, jàll na, c'est pas vrai, jàllul, jàllul. Toujours mu ngi retour de parquet, amagul mandat dépôt. Mais avocat mi nee nañu dañuy teg 300 millions ci table bi. Après 300 millions yi dañuy def trois tranches pour fay waa ji xaalisam. Justice Lo, yaa ngi share live bi, Yàlla baax na. Ñu def ko trois tranches.
Léegi nag dama leen bëgg a xamal ne Doro Gueye mi ngeen di dégg, waxoon naa leen ko ci xuloo ba, ma ne leen du milliardaire. Milliardaire dafay am ay société yuy def milliards, ngay lekk ay millions, milliards yi di judd. Waaye sul bu kii sulli bu kee la fi ñu bari nekkee ci réew mi. Te Sénégal am fa tur pexe rek la. Pour am fa tur lu yomb la, te boo amee tur lu la neex def. Gis nga kër gi Doro Gueye dëkk actuellement, dañ ko hypothéqué. Mu ngi ñaari appartement cité kër góor gi. Benn bi ci benn huissier la ko def turam, prête-nom la, benn bi Clara la. Te xam ngeen ne Clara ñàkkul fayda, dofu dof goo xam ne ak fi mu jaar ak Doro. May leen ma ma wax leen dara. Clara, she is not my cup of tea. Man Cheikh Ahmed Cissé, Clara is not my cup of tea. Waaye àq yi ko Doro ameel en tant que jëkkër ak jabar, Yàlla bu mu dal Doro. Dégguma fu mu xasee Doro, dégguma fu mu waxee ci moom lu ñaaw, mais kontaanul. Développé ndax du suma affaire. Te bu tasee bu mu leen bett. Fi mu nekk nii dafay xaar Doro génn ci jàmm ñu waxtaan, sëy ba jeex peut-être. Moo tax Racky, à de 23 ans ak ni nga jongoma, mais jongoma bu amul kilifa am xel Sénégal lu jafe la, ndax ñi lay topp yëpp dañ lay jay. Yaa jongoma kay, yaa rafet, snapper yi team la, deuxième dame MJ nga naan nii. Loolu du àddina. Àddina passé na foofu, nit ñaa ngi ci yeneen vibes. Mais su fekkee ne da nga bëgg Doro naturellement, nga bëgg a sëy, du nii. Da ngay jéem a ñëwaat recadrer sa jëkkër, ñàkk ko, ngeen toppatoo dossier yi, xam na lu bari, mu continuer àddina. Lu ngeen màccaat te dund dund bu teey, Yàlla du ko ko xañ ba àdduna tukki. Jëkkër nga ne nangam, fekk dafa dem bay waaj a def lu muy def rek, nattu bi ñëw, mu delluwaat ginnaaw ndax ragal sénégalais yi. But she is not happy. Moo tax sëy dafa garaaw. Toog ci internet naan diw sëy na ñetti yoon, dafa bon. Xamoo, sëy leneen la, surtout bu ci njaboot duggee. Léegi Doro ci boppam, prête-nom bëri la na ko, mais lu nekk ci turam, kayiti kër gi ci boppam fi mu dëkk den ko hypothéqué. Mu dese ñaari appartement cité kër góor gi, bii ci benn turu huissier la ko def, bii ci turu Clara. Li nekk ci turu Clara nag, yéen a gën a xam ne Clara bandi la tamit nag, du joxe këri jàmbur gi, du ko joxe, da ci tëdd. Te bu ci tëddee war na cee tëdd, ndax dafa sëy ak moom ñu am doom. Dafa sëy ak moom ñu am doom. Ba pare waa Doro Gueye yi ñu ngi def lu garaaw te xamuñ ko. Yeneen plaignant ñu ngi ñëw, mais ci kaaf bi foofu su gaa yi ñëwee ak seen avocat yi, Doro day génnee fay parce que bëggul coow li bari, dossier yi bari. Mu ngi fay rek. Léegi fay boobu muy fay mu ngi naqari Zekolaay mi nga xam ne moo joxe 1 milliard 200 millions. Gaa yi ngi dajale xaalis. Ñu ngi fay ay plaignant, am na plaignant yu bari, mais ñu ngi leen di fay ndànk-ndànk ñu dem. Zekolaay mooy problème bi. Léegi nag dafa am beneen problème bu ëpp bii, mooy Walfadjri. Walfadjri léegi tey nga gis leen ñu commencé di supporter Doro Gueye, groupe Walfadjri. Bàyyi leen xel bu baax, duma waxantu. Walfadjri den doon xeex Macky Sall. Xeex boobu ñu gis ne Ousmane Sonko mooy adversaire potentiel, ñu mel ni ku ànd ak Sonko, mais musuñu ànd ak Sonko. Personne yi am na ñu ànd ak Sonko, personne Walfadjri am na ñu ànd ak Sonko, duma tudd kenn, Mel ni ñoom laay ragal seen ginnaaw, mais xam ngeen ñi doon liggéey Walfadjri te bëgg Sonko te muy dëgg ci ñoom, xam ngeen leen, xam ngeen leen. Mais Walfadjri ci boppam mosuñoo bëgg Ousmane Sonko. La preuve, biñ bëggee toj seen lu bon, fan la Cheikh Niass jaaroon ba gisee ak Marème, ba gisee ak Macky, ba ñëwaat changer version? Moo lay wan ne mosuñu ànd ak Sonko, ndax buñ àndoon ak Sonko gëm ko, dañuy dëggu ci xeex bi, mais mosuñoo ànd ak Sonko. Waa Walfadjri boobu nag dineen ñëw contre gouvernement bi, di faral dossier yi ak yeneen, mais ci Pape Sané la ñuy jaar. Dégg leen bu baax li may wax. Pape Sané chroniqueur la fa, mais pas bu toj cottu ndeyam la. Ngeen baal ma ci saaga yi, mun naa wax ba pare duma saaga, mais dama bëgg ngeen comprendre li may wax. Pape Sané boobu policier la woon, mu tappale ay naaru milliardaire ci dossier, ñu jël ko rajee ko police, moom Pape Sané. Kooku nag la waa Walf di utiliser comme pion. Su ngeen seetloo Pape Sané, képp koo xam ne homme d'affaires la bu ñu xamul, nekk ci ron di dimbale nguuru Sonko gi, parce que nguuru Sonko gi stableul ba tey. Yéen a ngi gis problème mu soldats yi, problème mu généraux yi, problème mu nangam nangam, yéen a ngi gis yeneen ak yeneen ak yeneen, te nguur gu bees la. Te wax dëgg Yàlla nag, bëgg nañu Sénégal, bëgg nañoo liggéey, mais expérience bi des na. Ñu waxante dëgg, faaw am mag ñu leen jàppale ngir ñu mën a liggéey réew mi ba xëy am, ba jàmm am, ba Sénégal naat. Léegi nag dafa am ay homme d'affaires yu ngeen xamul ci ron. Ku xamul gouvernement doo leen xam. Homme d'affaires yi ngeen dégg ni duñ dara. Homme d'affaires bu ngeen dégg ñu koy mbacc mbaccee ci mbedd mi du dara. Homme d'affaires pire ci réew duñ la xam. Da ngay ñëw sa société boo moom, ñu ne la toogal xaar directeur. Directeur bi nga fal ko te du xam ne yaa ko moom, ndax lépp ay IG ak avocat ñoo koy def. Homme d'affaires yooyu la Pape Sané di yàq benn par benn. Léegi nag fa mu jëm moom Pape Sané, fi mu jëm nga xam ne fa la bëgg a yegg, yeggagut fa. Moo tax ma bëgg dinaa ñëw ci Pape Sané suba incha Allah. Lan lay def Walfadjri, ban rôle la fay jouer, ak Walfadjri fan leen jëm ak nguur gi. Te bu mu leen jaaxal mukk ngeen dégg ñuy faral Doro Gueye. Du Doro Gueye rek ak ñeneen. Bu mu leen jaaxal mukk ñu commencé contre gouvernement, parce que mosuñu ànd ak ñoom. Askan bi ñoo gëmoon ne Walfadjri pour Sonko la, am ñu fay liggéey ñenn ñenn ñu bëgg Sonko, mais directeur musul doon Sonko. Mais dañ leen notoon ba mënuñoo feeñ, mais léegi dañ pare pour feeñ.